Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko.
Batika aussi, il faut arrêter.
Doo bàyyi Batika.
Mais du mbër.
Keroog nee na policier yi kuñ ci jàpp rek dañ laa war a dóor ba mel ne palaatu ruy bu am diwtiir.
D'accord ma ak moom.
D'accord Batika.
D'accord ma ak Batika. Batika boobu loolu waroo koo wax. Waroo encouragé ay police di dóor ay doomu aadama. Doomu aadama nga kenn war ko, man d'accord ma loolu. Batika, man wuli maa ne d'accord ma ak yow. Waroo encouragé gars yi, d'accord ma de.
Big Pato tamit say adversaire la bokk de. Loo ci wax Big?
Big Pato keroog la seetaan naa ko.
Bi ma ko jël.
Bi nga ko jëlee ci mu muy wax ci police yi. Di wax aussi sénégalais yi, ngir yàlla nañu toog seen kër yi.
Waaw.
Parce que 8 heures bu nee 8 heures su mu la fekk ci biti ngir yàlla avant 8 heures na nga ñibbi. Mais nag Lamine aussi nañ def comprendre. Parce que actuellement nii oto amul. Transport yi mitti na. Am na ñoo xam ne tey même 5 heures mën nañaa fekk Dakar balaa ñoo am oto ba ñib si Kër Massar 8 heures jot.
Gis naa ko doxee Kër Massar ba Petersen. Yàlla xam na, yàlla xam na ko.
Kon nag police yi aussi nañu bay doore bi.
Big Pato nee na ñu dóor ñoo tooñ.
Big Pato, li nga wax du noonu de, ànduma ak yow. Big Pato waa war a waxee noonu, yéen it da ngeen di tooñ, nañ bay tooñ bi. Man mi keroog may dox, benn président ma ne yow war a dox, da ngaa toog sa kër bi ay bëccëg. Ma ne ah lii neexat na, bëccëg sax doo am doo dox. Man mu ne yow da ngaa toog sa kër. Nañu ba doore bi, nañu bay maaj loo bi ñuy maajloo nit ñi, mais aussi nit ñi aussi.
Seetaan nga loolu xëpp ndox yi.
Maaj bi métti na parce que am na ñoo xam ne ñoo yor diabète, ñu yor tension, kuy nag feebar ko.
Jabet moom maaj baax na ci yow.
Maaj waaw, kon nañu maaj loo borom diabète yi, ne nan lay laaj ndax am nga diabète, boo nee waaw ñu maaj loo la, boo am diabète ñu bala nga dem, comprends nga? Mais dóor yi métti na. Mais
Big nag nee na ñi dóor moom ñoom ñoo tooñ.
Big, d'accord ma ak yow, yow mënoo dóor kenn.
Ah.
Yow moom mënoo door, amoo doole, mënoo door.
Big bi nga ko daanee ba léegi da nga koo yeb.
Bi ma ko daanee ba tey maay sa patron. Big, li nga wax anuma ci. Police warta doore, nañu comprendre nit ñi parce que am na ñoo xam ne Lamine dañuy dem liggéey, caaxaanuñu. 8 heures dañ fekk ci bi biti aussi. Vraiment même heure bi dañ ko war a yokk, def ko 9 heures, 21 heures moo baax. Waaw, wala 22 heures, mais 8 heures daa teel. Big, d'accord ak yow.
Acca léegi noo gisee làmb ji ni mu toll? Doy na waar loolu, tàggat témbe na promoteur yi, ku ci nekk benn journée nga am, ñi amaguñ benn journée.
Lamine daal li may wax, lamb ji ren do maanaam saison bi gën a mi nul mooy ren. Benn combat mag amul, benn man mi xew sax amaguma combat. Daaw saa yi am na combat, ren amaguma combat Dakar.
Est-ce que doo fi jaare xew yi?
Du ma fi xew yi sax su ma gën a xew parce que maa ngi pare Mbour. Moo tax yàlla bu la xewalee sax su nga xew, maa ngi pare dem Mbour. Mais attention Lamine, ma ne Balla Gaye 2 dafa am combat, ku mu neex ku mu naqari dafa am combat. Barke Sëñ Bamba dafa am combat, mooy neexal làmb ji, nañ ko waxtaan tuddee Balla Gaye Ahmed Sène am si sax tuuti, mais am Balla Gaye Modou Lo Ama Baldé mii chaque jour noo di bëre. Tapha Tine aussi, mais waaw, mais Lamine, pourquoi aussi Tapha Tine du bëre? Lamine, pourquoi Tapha Tine du bëre?
Daa war a bëri de.
2 ans bëriwul, lan mooy loolu?
Ama neex jour boobu la gëjoon a bëre.
Am ne sax moom mën naa xaar, moom garaawul. Am na mbir yoo xam ne vraiment.
Yékini Junior jour boobu la gëjoon a bëre.
Reug Reug aussi dafa am combat, Reug Reug dafa am combat.
Reug Reug waaw.
Non Lamine dem war nag aussi bëriwul am qualité waaye.
Ko amul qualité.
Ay ama neex man wax ma yooyu. Balla Gaye laa la wax.
Ay day xeex ak yow de.
Maa ko tax a xeex. Balla Gaye laa la wax. Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang, Tapha Tine, ñoo di bëre. Ba léegi am na ko gënu combat. Pourquoi pas li Papa Sow kii bi nan na neex ren ak Siteu. Combat boobu neexoon na. Yàlla na am. Luc Nicolaï yéen nañ ko gracier teg Ama Baldé ak Modou Lo. Même kii dafa war a bëre rëg-rëg.
Koo ko jox?
Rëg-rëg du ma ko jël de, xaw ma nag bu ma ko jox de, ponkol la de, kenn mënu ko bañ. Rëg-rëg kenn mënu koo bañ. Ñu wax xam nga fii mu te man du ma léebu, damay jaay tur yi. Rëg-rëg kenn mënu koo bañ.
Waaw.
Barke sëñ Bamba kenn mënu ko bañ ci làmb.
Kenn mënu koo bañ.
Kenn mënu koo bañ. Li mu fi def boo gënee Balla Gaye wala Modou Lo, ñooñu ay ñoom Tapha Tine kese amut moroomam mu ko mën a bañ. Lit samp nga sax su daan ñëpp ñëw arène daanoo ko, mais daan Gris 2 képp boo ko daanee
barkeelu champion.
Champion nga. Lamine ko naa lañ ne de naa nga jox ma de.
Bismillah rek.
Bismillah. Rëg-rëg alam kenn mënu koo bañ. Garga Mbossé itam bak dama Njaay mu ngi taxaw di laaj Sa Thiès.
Waaw.
Ñu jox ko mu naan du bëri 15 millions.
Ah mais 15.
Sama waaye nag, mais nag na jël. Lam ji moo doy waar.
Kan moo fay 15?
Di Jamaïcain le promoteur bi xew sax su ma wax ko gars yi dañu war a te yaa ngi si Gaston suba Aziz tey ji jam.
Waaw, mais gars yi nag nee nañ xewal nga Aziz Ndiaye.
Non.
Xewal nga Gaston Mbengue.
Non, ñoom ñoo amatul comme.
léegi waaye Amuñu seen génération yëpp bàyyi nañ.
Merci beaucoup Gaston Mbengue.
Génération bàyyi na Tafa Gueye.
Tudde naa ko doom, tudde jabaram doom. Kon kooku Kon kooku man moom war a delloo njukkal.
Neex na. Est-ce que yéen a ngi déggante?
Bu baax. Aziz Ndiaye moom.
Mais kañ lañ fa def dem def interview man ak yow ak Gaston?
Ak ba ne sax suba ak Aziz, ñoom Gaston ak Aziz chaque jour dañu déggante, ñoom sama waay la ñu. C'est que nag nit ñi ñoo xamul, mais Aziz Ndiaye li muy wax ak man WhatsApp du ko wax ñu bari. Li ma sax ak moom sax sama sax ak Jamaïcain, mais Jamaïcain day xale ñu war ko jàppale, mais Gaston sama père ba tey man du ma woor kat. Gaston tey la gën a sama père, Aziz Ndiaye tey la gën a sama waay, comprendre nga. Mais nag léegi ñoom lam ji dañ ci xaw a kii aussi xale bi nga xam ne moom la ma yàlla booleel. Même Aziz Ndiaye su ma wooyee dana maa indi sa promoteur kii bi tër bi jamaïcain, kon nga xam ne moom aussi nante la. Garga Mbossé jëlal avance bi, Omzo wax Garga mu jël avance bi, Omzo ragal loo woon di Omzo waaw Garga mu jël avance bi wala bu ko jël na mu jox Sa Thiès may ma rawas.
Nañ la jox.
Mu reeti ma rek ma deeti dama dëgër fit.
Mais bëgg naa ci yow, bëgg naa ci yow wuli.
Di gërëm ñëpp, di gërëm.
Zil Badiane bàyyi nga ko de.
Ak ay sama waay.
Ale bàyyi nga ko de.
Zil Badiane sama dee de Lamine seytaane la yow de bàyyiwuma Zil Badiane. Zil Badiane maa ngi lay gërëm waa ak di gërëm waa Pikine ñëpp, di gërëm waa Guédiawaye ñëpp, di gërëm waa Parcelles ñëpp, di gërëm waa Bawol gi ma dëkk muy Réfane, di gërëm képp ku dëkk Bawol gépp, surtout waa Réfane.
Di waajal don bi.
Maa ngi waajal dem Réfane yóbbu fa ay don yu am solo. Lamine sax bu boobaa ñu ànd dem parce que Lamine feebaru corona bi nii dañ cee war a profité def lu baax. Maa ngi waajal dem Réfane saa si biise waa Réfane jox leen li ma yàlla may. Di gërëm Seydou Dabo, jàppale na ma ci bu baax. Seydou Dabo jàppale na ma ci, sama xarit la. Kéba jàppale na ma ci, Kanté.
Ana kii bi Suisse Gold bi.
Suisse Gold moo am solo ak Dibolon.
Ana Rimka Couture.
Rimka mën naa ñëw.
Waaw.
Moo tax ñëw ci réew mi, mais livraison mooy yéex.
Rimka, il faut ngay gaaw di livrer. Seydou Dabo, maa ngi lay gërëm, di gërëm Tidiane Dabo, di gërëm Baye Sall.
Les Dabo Dabo.
Saliou Sène bu Pikine, maa ngi koy gërëm. Jami Sam, di gërëm waa kër Dabo Dabo ñi borom Swiss Gold ak di ballon. Man maay ambassadeur di ballon Sénégal. Seydou Dabo borom Swiss Gold, maa ngi lay gërëm. Asalem 5, Seydou Dabo borom Swiss Gold. Omar Balde borom di ballon, di ballon nga xam ne day yokk, day tab kër gi neex. Omar Balde Balde bi, maa ngi lay gërëm, di gërëm tuuti yaa Sarr Espagne, di gërëm Magat Magi Mbooj sama xarit, di gërëm ñi may jàppale ñëpp, ñëpp a koy ba bilaay. Kontaan naa ci loolu parce que maire bi xamu woon jikkoom, yàgg xamu jikkoom, dafa xam ah non wóor. Xam nga aj, xam nga maire yi dañuy gis nit télé duñu xam jikkoom. La yaa ngi dégg maire yi dañuy gis nit duñu xam jikkoom. Li ñu jaan trompol Adja Gass, vraiment yaa bien fait. Nit da ngay gaaw a bàyyi nit balaa mu la trompé. Maa ngi ni jàpp ma, man jantal boy laa, boy bu cool, du ma wor. Laaj ma Assis ak Gaston, du ma wor. Mais liiru ñëpp lay wor. Lee mu wor géey. Sant naa ñëpp, gërëm naa Sénégal gépp, di ñaan Yàlla sunu borom. Yàlla maa ngi lay ñaanaat. Feebar bi nga fi andi muy coronavirus bi, yàlla na fi jóge. Coronavirus baaxut, restez chez vous. Yàlla na dee.
Waaw, moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko.